Di wax salaamaaleykum, salaamaaleykum samay mbokk internet, salaamaaleykum, salaamaaleykum képp koo xam ni yaa safoo di seetaan li nga xam ne mooy RTT TV, le regroupement des tailleurs, ndaanaan yi mag yi. Nee naa leen tey nag, tey ngeen gis li nga xam ni moo jaaxal aduna, jaaxal li nga xam ni mooy Thiès kaay dëkk ñaari gaar. Ñu nekk fi nga xam ni mooy 20e jour bi nga xam ni mooy jourum koor, nekk ko ci waajaayu ndogu Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene ci ànd ak ay murit, fas yéene ci ànd ak ay Baye Fall, fas yéene ci ànd ak waa Thiès kaay dëkk ñaari gaar, fas yéene ci ànd ak les regroupements des tailleurs, ànd ceeg télé bu mag bi, télé bi nga xam ni jamono ji moo ngi def innovation ci dëkk bi, ànd koog nag di jëmbës taalibe Cheikh Al Maktoum bi, soppe Serigne Touba bi. Maa ngi noonu. Kon ci kanam rek ngeen xam ñaata waaña fi ne, ci kanam ngeen xam nan lay journée bi di doxee. Après ci kanam rek ngeen gis lépp, ñu mën a laaj li nga xam ne rek mooy ay question.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la màggal bu wér, jaaraama ci li nga nekk. Soxna si, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fay.
Yéen waa waaj na nekk fii indi seen xéewal. Yéen waa waaj nan yéen a indi ñëkk a indi xéewal gi, yéen a
numéro 7 ren lañu sos.
Ren ngeen ko sos.
Ren lañ ko commencé, waaw.
Kon daal ren mooy seen première édition yéen ci waañ bi.
Édition, waaw, si waañ bi. Ñu ngi koy soog a def ren.
Waa léegi santal ñi nga àndal ñëpp.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa koñ bi yëpp. Nuyu waa kii Laye Ndiaye mu boole si initiative bi. Vraiment ñu kontaan ci trop, am si mbégte lool. Ñaan Yàlla may ñu teewe ko ay déwéni déwén déwén.
Amin, amin.
Sant waa koñ bi yëpp, ñoom ñi nekkoon si waañ bi ak man. Ñoom tànk mbom yi, Tandé mooy ñoom Koura, Tandé Gueye, ñëpp rek, waa koñ bi yëpp, mënu maa lim lépp, su ma limee damay bàyyi.
Jërëjëf.
Waaw, di leen sant ñoom ñëpp, vraiment kontaan nañ.
Jërëjëf. Di jëmbës, kon boog maa ngi lay delloo antenne bi. Nee nañ waa waañ set ñoo nekkoon nii, kon boog ñu ngi leen di bàyyi ba ci kanam.
Baax na, waaw.
Incha Allah.
Ok.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di sant Laye Ndiaye mu ñu defal waañ ren jii, di waañ ba nga xam ne ñun ñooy sixième waañ. Ñu ngi koy sant nag di ko gërëm, ndax Fatou Mbaye moom la jox waañ bi, waaye terewul ñun waañ bi ñun ñëpp ñoo ko organisé jàpp si. Suñu waa waañe ngi nii, macha Allah, lépp lu ci war rek def nañ ko. Mbirum Sëñ Touba moom ca kanam rek la jëm, du dem gannaaw mukk. Ñu ngi koy sant nag di ko gërëm. Salaam. Waa ñun ñoo andi caagiri bi, ñoo andi paan bi ak syndicat bi, caagiri bi jàppale ko ci li togg yi daal. Waaw, ñu koy sant di ko gërëm. Premier waañ la nag, waaye bu déwénee moom incha Allah.
Ba tey ñu ngi ci waañ bi, fas yéene jàkkaarloo xale jigéen ñi, fas yéene laaj leen, waxtaan ak ñoom.
Waaw, jubilaa incha Allah, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur ak Serigne Touba Cheikh Fall. Suñu 20 fan yi nag ñu yàkkamti woon nag di remercier Laye Ndiaye, parce que dafa def tey lu jafe, dafa def, dafa boole waa koñ bi yëpp, lu gëj a am ci koñ bi. Dafa jëlee koñ ba angle bële ba dal ba ñëpp doon benn. Te ay nit boo nekkee ci koñ nga di leen boole, loolu dafa neex. Sànq bi waa koñ ba ñëw indi seen ay reer, da ngay xam ne lii lu rafet la. Te Laye Ndiaye lépp à cause de moom. Dañ koy bàyyee Yàlla, di ko ñaanal Yàlla ak Serigne Touba Cheikh Fall mi mu yaakaar, Yàlla bàyyi ko ba ci kanam, mu Yàlla may ko njaboot koy teral. Li ñuy def ba di ko dégg fu ne fu ne fu ne fu ne, incha Allah lépp lu ñu ci def ci suñu doole def nañ ko ngir Yàlla ak Laye Ndiaye ak barke ko ñu yàgg koo fekkee at yu baree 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 bare ci barke Serigne Touba Mbacke. Kontaan nañu, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Acca jërëjëf, mu ngi noonu, nii la demee woon, gis ngeen ko, xale jigéen yaa ngi noonu nekk ki nga xam ne nee naa leen mooy seen càmmiñ ji Laay. Kon après.
Waañ bi mooy waañu soxna Ndey Njaay, mooy njiit li daal. Waaw, ñun ñu ci topp ñun ñooy ay rakkam, mooy waañ numéro 1. Waaw.
Tey daal nii ngeen ko taxawee tey ci journée Cheikh Fall bi.
Waaw, nii lañ ko yàgg daan taxawee. Waaw, waaye dañoo gën a am doole daal. Waaw, dañoo gën a am Pastef ci bis bi. Waaw, ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Dëgg Yàlla.
Gis nañ togg yi bëri na trop, gis nañu première waañ, gis deuxième waañ, gis troisième, gis quatrième, gis cinquième, lépp ci bésum Cheikh Fall bi.
Lépp ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi rek. Lu ci waay def doo ko ñàkk. Yàlla nañu Yàlla may ñu di ko teew at yi bare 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 bare. Dëgg Yàlla, fii moom ngent moom macha Allah, ñëpp benn bopp la.
Mais dégg nañ tamit ki nga xam ne mooy laay mu Cheikh Fall laa koy wax sax, laay wax laay Baye Fall, nee nañu ren moom moo gën a def lii mu gën a yaatuwaat ci koñ bi. Kon laay, lu ngeen koy ñaanal ñeen?
Laay Njaay xanaa di ko ñaanal gudd fan rek bu ànd ak wér ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Di ko ñaanal xale yu góor yi mu ko bokkal ñëpp. Ndax tamit benn lam du yëngatu. Ñaari lam ñooy yëngu wala groupe lam. Bu nekkoon moom kese di ko yëngu te du kii, maanaam du dem. Waaye xale yu góor yi mu àndal ñëpp dañoo am Pastef, jàpp.
Ci bu baax a baax, macha Allah, am ci cawarte. Yal na leen Yàlla fay ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla fay, yal nañ dund di ko def ay téeméeri at ba suñuy doom di ko def. Ndax tam joxe ñam li Yàlla gën a bëgg si la bokk. Togg ñam jox ko jaamu Yàlla ñu lekk ko, li Yàlla gën a bëgg si la bokk. Yàlla joxe ñam la gën a fonk ko jàpp ak julli. Kon defe naa lii lu baax la, ndax dañ ko daan def benn waañ la woon, léegi duñ demee ba mu nekk juróom-ñaari waañ. Kon xam nga ne loolu màgg na.
Dëgg la.
Màgg na comme borom. Yàlla nañ ko teewee at yu bari. Di ñaanal waa koñ bi ñëpp nag. Ki mooy soxna Ndeye Ndiaye, mooy njiitu waañ bi, mooy jëwriñ ji.
Bismillah, soxna Ndeye Ndiaye, yegsil nii, yegsil nii, ñu am luñ la laaj, Ndeye Ndiaye. Si waañ bi.
Soxna Ndeye Ndiaye.
Soxna Ndeye Ndiaye, naka yitte yi?
Yitte yaa ngi si jàmm.
Wala ma ne bàjjen.
Waaw, loo wax rek baax na.
Ah, kon baax na, bismillah, waxal ak waa RTT.
Waa RTT ñi ngi wax ak yéen, kontaan nañ ci waañ bi, macha Allah, yokku nañ ba yëg ko moom. Waaw, waañ bi moom macha Allah yokku nañ, xam na ne yokku nañ, ndax waañ bi benn la woon, mu dem a dem a dem ba doon ñaar, doon dem ba doon ñett, ba dem ba doon juróom-ñaar. Kon boo xam nga ne yokku nañ. Kon ñu ngi ñaanal Laay Njaay, ñoom Maas, ñoom Malick Lom, ñoom ñëpp daal, xale yëpp maa ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam rek. Waaw, maa ngi ñaan ca kaw ca kanam.
Jërëjëf.
Ñu fàttaliku suñu sa kii Atumaan Jéen. Atumaan ñu ngi koy fàttaliku baax chaque jour, fàttewuñ ko benn yoon, chaque jour ñu ngi koy ñaanal. Ak Ale Ndiaye, ñoom ñëpp ñoo ci lañ bokkoon, waaye Yàlla dafa def li gën ci ñoom, ñu jiitu ji. Yal na Yàlla yeesal seen yërmande ci biir suuf.
Jërëjëf.
Ak Maguette Sow ñëpp. Waaw, billaay, gaa yu baax yëpp.
Acca, jërëjëf, mu ngi noonu, jeex na, kontaan continuer ba yëg ko. Acca acca, ba tey ñu ngi ci biir, nee naa leen journée bi nga xam ne mooy journée Cheikh Fall bi, ngeen ànd ceeg waa RTT, ànd ceeg waa Arthur bu Thiès. Mu ngi noonu, ñu fas yéene taxaw ak ñi nga xam ne ñooy deuxième waañ bi nga xam ne mooy waañu raisin bi tamit, ñu fas yéene jox leen kàddu, ñu dégg leen, laaj leen tey journée Cheikh Fall bi tey nan lañ ko defaree tey si waañ bi. Yaay booy, ñu lay delloo ziar.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu tàmbale woon ko bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko continuer ay at at. Ñi ñoom ñooy waa raisin bi, mooy ñoo xam ñooy jàppale ñu bàyyi, ñoom ñooy jàppale seeni càmmiñ biir ak biti. Ba muy toll ci 10 ginaar lañ ko commencé ba nëgëni, delluwuñu gannaaw, yox yoxi wuñu. Mooy ñu taxaw ñu di waa raisin di ki nettin di nday ba waa raisin bi yëpp ñu bokk ndey bokk bàyyi, fas yéene lu ñuy liggéey ci koñ bi duñ ca jël ndaare, lu ñuy liggéey ci koñ bi rek ñooy jël pee. Mooy waa raisin bi, seeni càmmiñ la ñuy sant di leen gërëm. Yoonu Cheikh Ibrahima ak Sëñ Touba nag, luñ ci def tey, bu déwénee ñu def lu ko ëpp, ndax ba muy 10 ginaar lañ tàmbale woon ba nëgëni te duñu yées ci tool. Kon nag loolu sant Yàlla rek la ñu koy sant, di dellee sant rek, di gërëm ñëpp nag, di gërëm ki ne di ndey ba ñoom ñi nga xam ñoom la ñu fekk seen kër. Alaaj Gay may borom kër ga yaatu, moo tax ñuy continuer ba nëgëni. Buñ fa xatoon ba nëgëni wàññi nañ dem feneen, kon ñu baas ca mbedd mi, waaye dañuy gën a yaatu, dañuy gën a yokk, dañuy yokk. Yal na leen Yàlla yokk te bàyyi leen seen ànd bu rafet bi, Yàlla bu ci dara wàññee, yàlla na lépp di mbég ni mu nekkee mbég tàmbali, yàlla na ko Yàlla yokk.
Jërëjëf. Acca, ba tey mu ngi noonu, ñu nekkaat ci waañu waa raisin rek. Nee naa leen deuxième partie bi, ñu fas yéene jox sama yaay booy kenn kuy wax ñemewu leen télé waa raisin. Ah, ba tey ñoo ngi ci deuxième waañ bi, nee naa leen waa raisin, ah, jongoma ju ñaawul bi, bismillah.
Seydina Muhammad. Ah, di ñaanal suñu càmmañ lii di Alaaji Gay, nga xamante ne nii nag mënoon na bu ñu ñëwee seen kër, ah, ñu bañ ñoo yaatal, waaye nag dañu ànd jigéenam yi rek yaatal ñu. Ñuy ñaan Yàlla nag Laay Njaay mi nga xamante ne nii mooy def yi, bu demee nii jàmm ñu rey ay gëléem ak nag, ñu ko ñaanal rek Yàlla nag ci lii nga xamante ne moom lay def ci wàllu Cheikh Ibra Fall, ñu di ko ñaanal mu jëm ca kanam a kanam, macha Allah.
Cheikh Ibra ca kaw ca kanam rek, yokk ba yëg ko rek.
Ca kaw ca kanam, yokk ba yëg.
Acca, mu ngi noonu ba tey, gis ngeen mbir maa ngi noonu, journée baa ngi noonu ba tey pareeguñu. Ñu nekk ñeen dara du yomb, ñu nekk ñeen dara du doy ci journée Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen ànd koog waa RTT, ànd koog waa Action Thiès. Mu ngi noonu. Acca, maam laaj waa Thiès, asalaamaaleykum waa internet bi, ma leen di bëggee, di leen siyaar, di leen wax ni tey nag, tey la 20e jour bi nga xam ne mooy jour kooru Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ma taxaw ak ki nga xam ne nee naa la ndaanaan la ci biir kër gi, ki ndaanaan la tamit ci Mame Cheikh Ibrahima Fall, ki nga xam ne tamit xër na ci Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene ko dégg suñu micro, laaj ko tey journée bi tey nan lañ ko waajalee ñoom Baye Fall yi tey. Bismillah, sama grand, tur bi naka la?
Alaaji Gay Ngeen. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi lay ziar booloo mépp fi teew ci bisu Maam Cheikh Fall bi. Comme ni nga ko waxee, di jàppale suñu sant ak suñu ngërëm, di ko ubbee ci yéen ñi nga xamante ni suñu bis bi tuutalu leen ko benn yoon. Bis bi nag dafa nekk événement boo xam ni Baye Fallu ngent yi rek moomatuñ ko, mais bisu ngent la, parce que képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo ngent, bis bi daf laa ñor. Bu ñu xëyee suba ak ngoon ci la ñuy dox di ci wax. Mu nekk événement boo xam ne nag lu rëy la pour ñun.
Parce que dañ ko doon def ak suñuy nattangoo yoo xam ne Atoumane Diène, Yàlla moom ko, ak Maguette Sow ak Pape Fall, ñuy ay Baye Fall yoo xam ni bis bi seen bis la. Bañuñu ci li ñu am, dañ ko ciy def, li ñu amul ñu wuti ko dolli ko ci. Ñooñu ñu ñàkk leen te ñu ko daan bokk ak ñun, mu nekk ay ñoo xam ne ñu wàññiku la ci bis bi, nekk naqar ak tiis, waaye lépp suñu borom lañ ko jagale te Cheikh Fall yaakaar na dana leen gàttandu, teeru leen ca àjjana yi firdawsi yi. Am nañ ci njort lu rafet. Bis bii nag dafa nekk bis bu solennel ci Ngent, parce que tey boo xoolee jotaay bi, ñi fi taxaw ñëpp, amul tiijaan, amul murit, amul xaaj, amul Baay Faal, Ngent gépp a génn. Mu nekk loo xam ni kon liñ ci bëgg muy bisub alxuraan, di bisub diine, di daje ay kilifa yoo xam ni ku ci nekk boo sañoon bu la jurul jur sa baay mbaa mu jur ki jur sa baay, muy ay ndaanaan yoo xamante ni nag liggéey nañ Sénégal loo xam ne romb na Sénégal, dafa jéggaane ba au niveau international, ñëpp reconnaître ko. Koo ni Serigne Touba kenn yaakaar naa kenn dootu ko laaj, koo ni Maam Cheikh dootu ko laaj. Mu nekk loo xam ne nag bis la daal boo xam ni lépp luñ ci def rek, xamal ni liñ ci mépp moo ko ëpp. Tey jii Baye Fall képp ku fi taxaw, ku ci indi sa 15, billaahi ñaan nga Yàlla nekk milliardaire u Serigne Touba wala milliardaire man wala milliardaire u Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, taxaw def ci bis bi, parce que Ngent la ñor. Loolu daal moo nekk ay kàddu yoo xam ni fi mu toll xol a fees na, xol la ñu waxee, mënuñu ko cee bañ a tàbbal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, jërëjëf.
Acca, dégg ngeen ko, kàddu yaa ngi noonu, mu wax kàddu yi rafet ci bésu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ñu ànd koog waa RTT, ànd koog waa Action Thiès. Lay wax waa RTT ak waa Action Thiès?
Waaw, RTS li ñu leen di wax mooy kontaan nañ ci ñoom, sant nañ leen bu baax a baax a baax, parce que dañ ni nit ñett yi rek la am: bisam bi mu juddoo ak ki mu gëm, ak bisam bi mu juddoo ak bis bi ak suñu bis bi ak ki mu gëm, muy kan? Maam Cheikh Fall ak Serigne Touba. Képp ku ñu ko fonkal, fonk nañ la. Jàpp nañ ni bis bi mën nañ ni bis bi bii tey a tey yéen lañ ko ndayale, yéen bis bi seen bis la, parce que nag dañ ni mbir ku ci juddu bu juddu ba ku ci jiitu yaa ko moom, te yaakaar naa kenn sutu leen ci, kenn ëppalew leen ci. Waaw, sant nañ leen daal.
Acca, mu ngi noonu, jërëjëf. Ba tey mu ngi noonu, ñu nekk en direct ak waa RTT, nekk ko waa Action Thiès. Tey dara du yomb, action baa ngi ci biir. Kinne sama jinne ñëwoon ñu dem.